Safando dirke malkama go gormata mbeskendo yaay.
Mbokki Sénégal, mbokki amateurs yi, Dioufy Production dellu si na. Cinquième journée ci saison 2024 bile, muy le 17 août ci Arène nationale. Ci combat jinne, combat njar ndéem, combat espoir, muy dox ci diggante Caatu Kayre ak Bébé Jackson, di ñaari mbër yi nga xam ne bu ñu dajee xolu amateurs yi sedd. Loolee mooy première édition drapeau Serigne Mor, le grand marabout, di mara bi nga xam ne mbër mu mu yóbbu stade, say mbokk kontaan te xam ne ndam ngay ñibbee. Ma ne spécial ba mu ne mooy dox ci diggante Cheikh Bari ak Lay Brisli. Loolee mooy deuxième édition drapeau président Cheikh Tidiane Niang, responsable des écoles et écuries du Sénégal. Waaye diggante Boylo ak Bébé Jali, loolee mooy drapeau Awa Ndiaye, la lionne de l'intendant des palais nationaux, muy jàmbaari fàkk tëdd, di jigéen ju mën góor. Mu ne ma la ca gën a neex nag mooy combat préliminaire ya, ndax dañoo xool xale yi tolloo doole, xale yi mën bëre lool te teel a am coow, mu daal di leen di boole. Premier combat diggante Caatu Golf ak Caatu Marché, Yille Baba ak Caatu Daouda Fall numéro 2, Pape Mbaye numéro 2 ak Frontière 2, Mbool ak Calki, Boy Sila ak Caatu Tunduba, Hamza ak 2 bu Jànkalaar, Caatu Moussa Dioum ak Ngel Kokki. Ma ne ah, mbokki amateur yi, kon bës a ngoog, le 17 août ci Arène nationale, ñu fekki Dioufy Production ci diggante Caatu Kayre ak Bébé Jackson, muy combat bi amateur yépp di xaar. Mu ne sponsor yi ñu ngi ànd ak Tampico, ànd ak Boisson King, ànd ak Harmonia, di sponsor yi nga xam ne ku nu gunge nga ñeme fa nga jëm, ak établissement Touba Darou Rahman, le numéro 1 ci wàllu bâtiment ak génie civil. Ñu ne entrée supporter 2000 francs, bu dee loo 5000 francs. Kon mbokki amateur yi, mbokki Sénégal, mbokki làmb, bés baa ngoog, le 17 août ci Arène nationale, ñu ànd ak Dioufy Production ci ay combat yu amul fenn.
Adna doma doom yaay ñaananam ko ciam andim ke felna wiin waay.
Asalaamaaleykum mbokki internet yi, di leen nuyu bu baax, di leen ziar, di leen bëggee ñu suivre sur Kewel Info. Du nuyu kilifa diine, kilifa aada yëpp, di nuyu sama sëriñ, notre responsable moral bu daaytu Moustarchidine Moustarchidaty, muy Seydi Mouhamadul Moustapha Sy, di ko ñaanal Yàlla gudd fan ak wér, Yàlla ar ko, Yàlla sàmm ko. Du nuyu kilifa diine yëpp, di ñaan réew mi Yàlla na fi Yàlla def jàmm, di ñaanal ñi tawat, Yàlla na Yàlla fëgg seen bopp, ñi caabi féeti ginnaaw, Yàlla na leen Yàlla génne ci barke Yonent bi. Tey nag ñu ngi fii si Yëmbal, bu ñu nee Yëmbal, quartier Basse, mu nekk foo xamante ni fu ñu miin, macha Allah, mën nañoo wax ne fii lañ defee sax suñu enfance. Tey nag ñu ñëw kër goo xamante ni suñu kër la, mu nekk kër goo xamante ni mën naa wax suñu deuxième maison la. Ñu ñëw seet si ki nga xamante ni moom mooy Ama Dia numéro 2. Ama Dia numéro 2 nekk xale boo xamante ni mën ñoo wax ne ñoo yarandoo, ndax ñoo bokk keppaar gi ñuy yarandoo. Tey nag ñu fas yéene waxtaan ak ki nga xamante ne moom mooy yaayam, te su ma nee yaayam mu nekk suñu maman, mooy mu nekk koo xamante ni macha Allah, cere rek lépp fi lañ ko doon lekkee. Kon loolu dafa nekk loo xamante ni lu yàgg la. Mu nekk nag yaay Ama Dia, ñu fas yéene waxtaan ak moom. Ama Dia nekk un phénomène boo xamante ne ko ni ko gars yi di waxee, mbëru askan wi, mbëru àdduna, ndax gis nañ tey bu amee combat àdduna ñëpp koy ñaanal. Dem nañ ba tey célébrité yi sax dañ koy béggee di ko kontaanee. Ñu fas yéene waxtaan ak yaay ji nag, nan la gisee Ama Dia ak yan témoignage la war a def, la bëgg a def ci moom. Ndax gis nañ Ama Dia am na benn combat bu mu fi bëri woon ne sama yaay nee na su ma daal damay génne kër gi maag sama soxna. Xam nga chaque jour mi ngi naan damaa bëgg a teral sama yaay, ndax sama yaay dafa sonn, mi ngi ci marché bi di jaay ndax ñun. Mu def ay témoignage yoo xamante ni gis nañ ko tamit ki nga xamante ni moom mooy beneen frère am wax na si yaayam bay jooy, muy ki nga xamante ne moom mooy Baye Ndiass, mu nekk mu tur nekk turandoo Alioune Seye Junior. Moom it ñu gis ni ñoom ñëpp bu ñuy témoigner jëmm ji la ñuy témoigner. Dañ koy nag bàyyi mu nuyoo, ñu waxtaan ak moom. Ñu ngi lay ziar.
Maa ngi leen di fay ziar. Yow Fatma Dia, maa ngi leen di fay bu baax a baax, di fay mboolem jullit yépp ci kàttanu Yàlla, si daraja Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Di la ñaanal nag, di ñaanal mboolem sit yépp, di ñaanal Sénégal yépp. Waaw, di julli si Yonent bi. Yow damay sawar di damay dina boo ma laajee si Ama Dia, dinaa la sawar a laaj, dinaa la sawar a wax, ndaxte yow Fatma Dia, kër googu nga jóge ak fii yëpp benn la. Boo gisee rek bi nga ñëwee Ama Dia, ma bëgg sax moom mooy njëkk a wax ak yow, ndax yéen génération ngeen. Kër googu mooy fii, kër Meen Njaay mooy kër gii, ndaxte yéen fi ngeen yaroo, ñoom Ama Dia, Baye Ndiaye, ñëpp fa la ñu yaroo. Sama waa kër yëpp dañoo damay ñime ñuy toog seen kër ñu yaroo fa. Ama Dia ak Papa Dia yëpp ñoo yar sama waa kër yi. Wax dëgg Yàlla, bu dëgg rek neexee, ma di leen sant, di leen gërëm bu baax, di nuyu seen waa kër boobu bu baax a baax a baax. Damay faral di wax ne ah, turu Ama Dia bii du turu dafa jekki-jekki rek tuddee ko Ama Dia. Magam la, yar na ko, yaroon nañu, tette na ko fu ne bëri làmb ji ba Ismaïla dul dara la ko Ama Dia yar, lu ne moo ko koy defal. Démb wax naa, interview nañ ma, ma wax ko te dinaa ko waxaat, ndax lu dëggu la, du lu may foraatu, ndaxte dama daan yenu sama lekkatu cere bii laa la wax di dem.
Ñoom ñu topp xale yi, mook Papa Dia, ñu topp leen, di leen defal lu ñu bëgg. Topp leen. Papa Dia, boo gisee xale yi dugg ci làmb, Yàlla ak seen waa kër la. Ñoom ñoo leen dugal ci làmb. May bañ Papa Dia ne ma carrément: yaay, bu dee loolu rek, bu dee affaire bappat ay problème rek du ci am. Bàyyil, bàyyi leen, man dinaa leen yiir. Moom Papa Dia, man du ma fàtte jëfu démb. Moo tax boo ma laajee ci xale yi, dinaa ci sawar a wax, ndax yéen ñëpp samay doom ngeen. Macha Allah, macha Allah. Di doon xale yoo xamante ni ñi leen yar dañoo dëggu, am yar, am teggin, fonk ma lool nag. Ñoom Papa Dia, ñoom ñëpp a ma fonk. Moo tax sama waa kër fu ñuy dugg, bu fa yar amul woon, du ma leen fa bàyyi. Waaye nag yar dafa am, taalibe sëñ Babacar Sy lañ, te ñun ñëpp moom lañu. Yal nañ Yàlla gën a tette ci sëñ Babacar Sy. May ñaanal Yàlla nag mbooloom Sénégal njaay yépp, ma leen di ñaanal bu kenn am jaaxle. Képp ku bëgg Amath Dia rek, damay wax ni yal na la Yàlla taxaw, taxaw mboolem jullit. Amath Dia nag moom, lu may wax si moom benn rek la, ndax moom Amath Dia, ni ngeen ko gisee noonu, noonu rek la mer.
Loolu laa leen di wax, neen dafa naturel.
Du mer, mënu xam lu ko metti, te lu mu def sañ-sañ la ci moom, noonu mooy naturel am. Buy wax ni nit ñi defe ni day mbalak, li muy def da kay mbalak, noonu la mel. Lu dëggu la ci moom, loo xam ne kafew ko la. Gis nga duma togg bii muy wax, dafa sincère si moom. Moom nee na liñ koy fay mënu see togg, te muy lu dëgg. Moom rakkam bu daan bëri, Man damay sonn.
Baye Niass, gis naa la. Teg sa ñaari mbana.
Voilà, teg sama ñaari mbana. Moom nag nee na moom loolu duma ko teg. Waaw, comme moom liñ koy fay mënul see togg def si yi muy def. Loolu xam nga dëgg la. Yow sa bopp xam nga ni dëgg la. Léegi moom nee na nag du ma sonal. Waaw, du ma sonal may jël samay bien di ko ci def, te moom Yàlla ak man, Yàlla ak ñoom ñoo tax may sonn, ñoo tax may sonn. Guddeel naa leen, bëccëgal naa leen, ñu ma fonk lañu. Ba ci borom néeg bii, boo ma laalee laal nga ko. Borom néeg bii, boo ma laalee laal nga ko. Fonk na ay rakkam, fonk ay yaayam. Ba tax na ay rakkam yemale, man maa tax ay rakkam yemalew leen ak dara. Man lu ma bëgg suba ba ngoon ñu ngi ci, wax dëgg Yàlla. Duma leen gërëm nag, dama leen di ñaanal Yàlla. Ñoom ñëpp, du Baye Ndiass, du Ismaïla. Ismaïla moom daf maa rus. Waaw, Ismaïla moom daf maa rus. Pour siggi xool ma ni taxaw wax ak man sax munu ko. Jëf ju rafet la mën ci man. Lépp nit.
Ama Dia
Waaw, mook Ama Dia 2. Maa ngi dem sax si tur beneen tur ndax
ma lay ful, ndax balaa gaay yi di kii nii. Ama Dia balaa bàyyi kii.
Ama Dia daf maa sax rus nag, am kersa ci man lool nag. Su ma ko waxee dara day sëgg, balaa mu may tontu dinaa pare, ndax rus ma, dafa am kersa ci man ba man ma xam ko. Lépp lu mu am soo ba ngoon bu ma ko soxlaa maa ko moom. Amul lu ko nit di jox ba newul yaay am lii. Wallaahi.
Ama Dia moom mujjee kii ci làmb, mais ñu gis tey phénomène bu mu nekkee, àdduna ñëpp ko bëgg. Tey bu bëree ñëpp a koy ñaanal. Ak ni mu ñëwee, gis nañ tamit Aba di ko nuyu au passage, ñëw jàpp ko tamit, bugg ko. Gis nañ sax yëkkati xaalis jox ko ak ñeneen ñoo xamul ne ko tey togg regroupement kon ni muy mbalagee naan duma togg, dem ba def gars yi def ko slogan. Tey ñu gis Aba tamit jël ay biens def ci loolu la nga ci.
Njàmbaarteb sénégalais la loolu, njàmbaarteb sénégalais la. Ndax sénégalais dafa bëgg moroomu sénégalais, bëggul mu sonn. Waate sénégalais képp kuy bëggal doomu aadama rek bëgg na la. Te Ismaïla télé bi da du li ma ko jur a tax de, bu taxawoon wax fi lu safaan kon maa koy ferene, mais moom taxawul wax safaan, du si wax dara pour luy reeloo doomu aadama rek la bëgg. Man nag Ci lu ma bett la nag.
Noo koy dundee?
Man dundewu ma ko comme dara, ndaxte moom bu ma déggee nit ñi di wax si Ismaïla, xaw ma Amath Dia, dama naan waa man en tant que Amath Dia mii, simple Amath Dia mii ma fi nekkoon démb, moom la nit ñi di fu ma dem da ngay dégg ku ne kii mooy yaay Amath Dia. Te man affaire bi daal man daf maa jële kaw daal, man xaw ma nu mu demee noonu daal, waaye Yàlla la daal. Yàlla suñu borom mooy def loolu si doomu aadama, mooy rombal loolu si doomu aadama. Nit ku nekk li nga war a doon ak fi nga war a jaar, par force di nga fa jaar, ndax Yàlla moo la ko moo ko bind ci sa jë. Il faut que day am.
Yal na doon lu rafet, yal na doon li gën ci yow. Waaw, Ismaïla dama koy ñaanal Yàlla rek, ndaxte amul lu koy merloo, amul loo xam ne dina ko def si nit fi mu dëkk nii mu naqari ko. Ni muy def noonu nit ñi di ree, noonu lay def seen kër, mook seen rakkam yi noonu la ñu mel. Boo ko nee Ismaïla wàcc nga, rakkam bu ko ne sama doomu ndey wàcc nga, mu ne ko wàcce gu ma, maa nga atelier ba tey. Xoola ñëpp a wadd. Xam nga yooyu muy def day bëggal nit, te képp ku mu koy defanteel si TikTok bi rek, moom noonu la mel, mooy naturel am. Man nag dama koy ñaanal Yàlla suñu borom. Keroog rek la ma jëndal téléphone, mu ne ma: "Yaay, téléphone bii jël ko, ndax yow amoo sa téléphone, sa téléphone yàqu te foo dem buñ la bëggee woo dañ lay bëgg a woo te duñ jot si yow." Mu jël téléphone am jox ma. Téléphone bi mu yor sax gaa sax moom demewul noonu, mais moom jënd na rek jox ma ndax ma koy woo du ko wuyu. Dégg nga, loolu yëpp yéene la, yéene boo xam ne danga koo def ci sa yaay. Borom néeg bii nag, kooku moom spécial la. Rakkam nii la ñuy def, nii la def rakkam, te bu ko neexoon mu gis sikseem, xool nu mu toll, du faala ndeyam, du faala baam. Waaye nag boo ma bëggee laal rek, boo bëggee laal Hélas, laal nga ma.
Mais tey day boo déggee xale yi, ku ci mel ni Baye Ndiass def na ci yow benn témoignage bay jooy: "Sama yaay day jaay jën, sama yaay day jaay cere." Ñu gis xale yi da nga leen tette ba âge ngoon buñ fi ñëw, buñ fi daan ñëw dañuy jox cere ñu yóbbu, mais xale yi ñooy jël cere bi teg ko seen bopp dem di jaay cere. Loolu nekkul loo xam dañ koo inventé, dañ koo gis, ndax ko li ma wax, ñun ñëpp ñoo yarandoo. Mais tey loolu foofu nga leen tette, ñu gis ni dara mun leen a dara mënul kii seen xol ak xol bu oyof bu ñu yërmande bi ñu am si yow.
Ndax man njaboot rek moo ma ñor. Man lu ma am suba ba ngoon, bëgguma sama njaboot xiif, bëgguma ñu mar, bëgguma ñu jaaxle, te bëgguma ñu wuti ko feneen. Sama doom lu mu guddi guddi sama wet lay fanaan. Boo bëggee fanaan feneen sax, dinaa lijjanti néeg si kër gi ba nga fanaan, ba nga di fi fanaan. Dégg nga, ndax man dama leen a yar ci sama bopp, tette leen ci sama bopp. Ndax doom mën nga koo yar, du la ñeme, waaye du la ragal. Loo bëgg, gis nga doom bu fekkente ne dangaa bëgg rek lu mu bëgg a def nga xam ko, danga koy tette ci sa bopp, nga yéene ko lu baax. Fu mu bëgg a dem, lu foo xam ne safaan la, nga tette ko feneen, nga ne ko jaaral nii, di ko suivre nag, teg ko bët. Doom danga koy teg soog, boo ko tegee soog xam lépp lu muy def, dalay bàyyi xel. Te ñoom dañ ma bàyyi xel, ndax xam nañ man doxuma ci caaxaan, doxuma ci loo xam ne xale ñàkk yar, doxuma ci. Bëgguma ñu xiif nag, bëgguñu mar. Seen soxla mooy sama soxla. Gis nga, su ma yoroon junni tey, sama doom am soxla junni, boobu junni man mën naa ko koo jox toog. Waaw, bëgguma nag ñu jàpp leen foo xam ne neexuma. Moo tax fi mu ne damaa takku, ñoom xam nañ ni dëgg man damaa dëggu si ñoom, takku ba dëgër nag pour jël rek visé wu rek ni samay doom maa leen di téye en main.
Tey ñoom moment yi nga leen doon jaayloo cere, tey parfois duñ toog ne yaay ñun duñ jaay tere bu génnee xale jigéen, mais loolu musul?
Ñoom meluñu noonu, ñoom meluñu. Baye Ndiass mii ba muy jaay cere mbawar ga, ba muy jaay cere mbawar ga ci bayaal boobu noonu, moom moo dem ut palaasam. Mu ne ma: "Yaay, fee de moom boo fa tegoon cere dina jar de." Billaay, li ma lay wax nii lu daw yaram laa lay wax. Te boobu xale bu ndaw la, muy sol caaya nii. Boo ko nee bàyyi caaya, mu ne waa bien sûr man nangu naa bàyyi caaya, nee leen forox caaya, dolli leen ci forox caaya, man sama yaay laa jaayal cere de. Mu dem mu ne ma: "Yaay, place bee boo fa tegoon cere day jar, laxasal ma cere ma yóbbu." Ma laxas cere 200. Baye Ndiass dem toog ca place ba, cere ja jeex. Mu ñëwaat: "Yaay, cere ja jeex na de." Mu dem ma laxasaat, ma jox ko, mu jeex. Ba mujj gi junni lay jaay, 5000, 2000 dina ko jaay ci cere indil ma. Ba muy yennee ko jaay cere, maa ko ne dootoo jaay. Yaa ngi dégg si nangoom. Baye Ndiass sii bii bi ñu koy jaay, moom moo may njëkk a indil bis bu ne 10 000 koor, bis bu ne 10 000 day dem ba fee, dem ba Kër Masaar jaaye ko fa, indil ma 10 000. Ci àll bi lay doge mook jabaru Ismaïla bi. Jabaru Ismaïla bi maa ko yar, xam nga dañuy ànd di jaay zi yi ak kii ba ñu ñëw indil ma 2000 par ngoon bu jot. Te boobu mi ngi jàng. Si loolu laa leen di jëlee fayal leen ci seen jàng bu école ubbee. Moom mooy liggéey lépp, ma fayal leen seen jàng, di lu ne ma feral leen ko ci, du ma am benn problème. Dégg nga, si seen nangu, ci seen bëgg ma, ci am sama yërmande ba tey jii. Gis nga, bu ñu amoon sato tey du ma fi taxawaalu, ci sato ba laay dem. Ñoom ñëpp nag ñoo ma yërëm, yéene ma nag.
Bu ñu wax si yow.
Waaw.
Buñ toogee dox ci tere, sama yaay lañ bëgg.
Ci suba Bi Baye Ndiaye jotee sama interview, mu ne ma: "Yaay, jot naa sa interview, li nga wax rafet na." Ma ne ko: "Ah, yéen la rek." Mu ne ma: "Yaay, yow la, boo sonnul woon si ñun te lii ngay fowe nii, loolu lu tuuti la ci li ngay am." Daf maa woo téléphone, wax ma ne: "Man seetaan naa sayu kàddu, waaye gis nga lii ngay def nii, yow gisagoo dara, ndax liñ la yéene moo ëpp lii ngay gis, ndax dangaa sonn si ñun, te lépp loo sonn si ñun, ñun gis nañ ko." Man kay yéen kay yéen a ma yërëm. Baye Ndiaye démb dafa wàcc indaaleen ma uppukaay yooyu, comme dangay ñaq rek, jëlal lii, ndax dangay sonn si uppukaay yi, mu indil ma ko. Dégg nga, kooku yéene la. Keroog dafa jaay ba wàcc, indil ma, bi sedd bi jotee, indil ma mbàjj, te pourtant tolluwul ni amam tolluwul foofu. Dafa jël rek, gis ñuy jël mbàjj, mu jël mbàjj indil ma, muy lu sedd ci xol. Bu doon dërëm sax sedd na ci xol. Moo tax keroog ba muy interview yi, loolu interview boobu mu def dafa tolloog mama yu metti, ma taxawu ko. Gis nga li mu interview noonu, si xolam la ko tibbe, te billaay bi mu koy wax, man xam naa lu dëggu la ci moom, ndax damaa jaar ak moom fu metti, waaw, te kenn yëgul, ma faj lu metti, ma taxaw fa ku metti foo xam ne maara day taale woon, bu ma bàyyee rek il faut mu sànku. Mais Yàlla suturaal ma, te man Yàlla dafa def lépp fépp fu ñu taxaw, amuñu di jaay, amuñu seen papa mag la, man maay baay, maay yaay, maay lépp. Waaye macha Allah, Yàlla defaluma Yàlla lu tax samay doom yu góor toxuñu naanuñu, waaye defaluma ko Yàlla de. Kooku Yàlla suñu borom moo ko liggéey si ñoom. Am yar, am teggin boobu, Yàlla moo ko liggéey si ñoom, du man, du man liggéeyum na ko Yàlla. Waaw, dama koy sante Yàlla nag.
Macha Allah.
Waaw.
Léegi lan ngay wax ñi nga xam te ne ñoom ñooy ñi lay seetaan, ñi nga xam te ne ñoo bëgg Ousou te Yàlla tax, yan baat nga leen di dénk?
Di leen sant, di leen gërëm, di leen ñaanal Yàlla bu baax. Képp kuy bëggee Amath Dia, yal na la Yàlla yi taxawal la bu baax. Maa ngi ñaanal Yàlla, maa ngi ñaanal Sénégalais yëpp laay ñaanal, ndax Ismaïla, bu ma demee Thiès ñu ngi may wax waxam, bu ma demee Asalem ba may jaay ñu ngi may wax waxam, bu ma demee keroog rek démb maa ngi rendre hommage sama mag, benn mag démb, xam nga bëre bi démb fekkewu ma fi.
Waaw, fekku la fi laaj.
Fekku ma fi. Sama mag bu ma bokkal ndey ak baay moo nelawoon daaw. Léegi nag bisam, comme man maa fi des, moo tax maa nduggal Amath Dia, defal ko lépp. Ma ne ko une fois rek ma dem téye fële, ndaxte loolu moo ma war, ndax njaboot googu tamit samay njaboot lañu, ñu ngi toog foofu. Man ma won leen ginnaaw rek nekk ci bisu Amath Dia, man loolu du lu ma gënal, ndax ki dem maa ngi koy rendre hommage, di ko ñaanal Yàlla aj ko ci an ajjana bi gën a kawe, di sama xarit, di sama seex. Bu may wax si moom nag sama xol du neex. Moo tax démb interview nañ ma sax, waaye waxuma ci moom, ndax kooku dama koo ñàkk, moo tax dara metteetu ma. Sama xarit la, ñoo bokk ndey ak baay, ma topp ci moom rëkk, yemalew ma dara, muy sama lépp nag. Ma xëy xëy rek nag Yàlla def li ka neex. Ma koy ñaanal Yàlla fa mu tëdd, yal na suuf sedd ci kawam, yal na njobootam, yal nañ ko njobootam di ñaanal at bu ne, at bu jot, ba ñu màggata màggat ba ñoom ñëpp màggat. Ndaxte ñaanu démb bii lu ma neex la, sama xol bi tooy na ci lool. Bu ma ko fekkee woon sax du baax, ndaxte damaa dem fekk ñu ñaanal ko ñaan bu boo xam ne lu ma neex la, ndaxte mérito na ko. Kooku dem, yal na ko Yàlla dugal ci àjjana yi kawe. May ñaanal samay waajur yépp, Yàlla dugal leen ci àjjana yi bu gën a kawe. Kooku ak Ndaam Géey ki mu defoon keroog ci tisetam open press bi, gis nga ko, kooku sama doom la. Keroog rek la nelaw, suba la 90 guddeem, fa laa jëm suba.
Mooy fi ñu demoon, fi ñoom papa ji demoon Thiès.
Wala kees la Yoof.
Waaw, mooy ki nelawoon.
Waaw, kooku amul jëkkër, amul dara.
Ndeysaan.
Magu Penda Njaay mii la.
Macha Allah, waaw.
Jabaru Amad Ja. Kookoy magam. Mu nelaw nelaw boo xam sama loxo bii la doge, macha Allah. Ma di ko rendre hommage nag. Fa mu jëm, yàlla na ko gënal fii mu jóge, kàttanu Yàlla.
Mais Ama Dia, instant bi bu ma la bàyyee, bëgguma nga génne ay xéewal, ndax man bëgguma gis kuy jooy. Mais fi may jeexale ak yow, Ama Dia danga koo teel a takkal soxna. Dégg nañ ko mu wax ko sama yaay moom takkal soxna. Gars yi nag di ko reetaan, ñu bari dañ may laaj ne ma Ama Dia day kaf wala kaful. Man leen lan moo tax nga teel koo takkal soxna?
Ama Dia kii yaayam dafa nelaw. Muy xale bu ndaw, ma yor ko. Yaayam nelaw na mu Penda Jaay mii.
Muy xale bu tuuti Yoof, papam amul jabar, amul dara. Ma jël ko, sama doom mag la, ma jël ko yor ko. Ama Dia xool ko bët boo xam ne bëtu mbëggeel la, ma boole leen. Ñu bëggante lool nag, moom bëgg na Ama Dia, Ama Dia bëgg na ko. Ma daal di leen boole. Muy lu ma neex ci sama xol bi lool lool nag. Mu xam moom it mu xam ne rek si yaayam la ne. Mu bëgg ma lool, di def li war ci man. Kon bon réccu ma lu ma ko joxe. Te yor na ko yor bu rafet.
Yéen ñi rang dégg ngeen.
Waaw, yor na ko yor bu rafet nag. Wax dëgg Yàlla manqué wul dara. Waaw, yor na ko yor bu rafet. Bu yor bi bu ma metti woon, xam nga ne du demee nii. Waaw, waaye wax dëgg Yàlla dara mettiw ko. Waaw.
Moom benn wax bu rafet bu reetaanlu, mu ne tey sama combat bi mu doon bëre di ree ne sama yaay ne tey suma daanu daf may génne kër gi ba ak sama soxna. Instant bi gars yi ñëw loolu yëpp lañ doon baag, loolu na la demee?
Pourtant noonu laa ko waxee de. Pourtant da doon waaj combat, ma taxaw fii si biti. Man ka Ama Dia, wax dëgg Yàlla damay ñaan Yàlla tey maa sonn ci suuf si. Maa sonn ci suuf si. Na nga dëggal sa bopp ndax yëfu góor la. Boo fi ñëwee tey ak dan dama leen di génnee. Ak daanu dama leen di génnee de. Booy pire ngi foofu boobu mi ngi si néeg Baye Ndiass boobu sëpp ci palanteer bi. Booy pire ne ma ay waay ndax Yàlla bu doon Baye Ndiass sax ñu ne waaye moom rek moom daa ñime suuf. Ma ne ko maa ngi yaa ngi dem, maa ngi dem, maa ngi ñëw, ndam laa fi soxla de. Bu fi ndam amul tey kër gi moom dëkkatoo fi yaag sa waa kër. Waaw, loolu moom maa ko wax moom. Mu dem bëre ñëw am ndam. Man ko waa nii lay mën a demee.
Kon boo ko encouragé.
Waaw, encouragé bi da baax na ci moom. Si dër bi laa taxaw ko ma wax ñëpp di dégg. Man ko Ismaël nag tey dañoo sonn ci suuf si. Na nga rayanta nag, yëfu góor la de, da di yëfu góor, ku la dóor nga dóor ko. Ku la dóor nga dóor ko, ku la mbëkk nga mbëkk ko, ku la yenu nga yenu ko. Indil ñu ndam.
Bëgg na lekk moom. Moom bëgg na lekk.
Moom lekkam bariwul nag.
Lan mooy plat préféré?
Ah, dina lekk cere de, cere dina ko lekk moom. Bëgg na ay mu xam sa yii, xam nga mbër yi mu xam sa rek lañ mooy seen mbir. Ah, bëgg na yàpp de. Léeg-léeg mu lakkalu yàppam daal moom ñëw defar boppam. Lakkal ma indil ma. Macha Allah, ñoom duñu def duñu lekkalu ma lekkul moom. Macha Allah.
Mais à part tey ay ñoom Alioune Seye Junior ñi mu dëkkal ñi ngi ko may ay Ama Dia, yow am nga mbër koo xam te ne buy bëre kon say waa kër ni ñuy def si yow, à part nag Papa Dia, waxuma Papa Dia dama ko ciy génne.
Papa Dia sama doom la moom kooku moom.
À part Papa Dia, man waxuma Papa Dia, am nga mbër boo xamante ni tey buy bëree doo nekk da ngay xam ne kii day mel comme si c'était que ni sa njaboot la.
Kooku Ama.
Ama Baldé. Ndeysaan.
Gaynde làmba ji la.
Ama Baldé danga ko bëgg.
Dama ko bëgg ci sama xol. Kooku mooy man tuddewu ma ko sax Ama, gaynde làmba ji laa ko tudde.
Ndeysaan.
Wax dëgg Yàlla. Dafa jàmbaar, am xadar ci bëri. Moom léeg-léeg mu daanu sax xadara koy daan. Waaw, dafa mën bëri, ñime. Ñime di jox làmb ak xam ba mu mat. Macha Allah, am kooku. Moo tax ma tuddee ko gaynde làmb ji.
Moom Ama Baldé.
Moom Ama Baldé. Waaw, loolu noonu laa ko tuddee ndax Ama ñime na, ñime na, am na fit daal te day jox làmb àqam ba mu mat. Man mbër bu taxawee bu ma ñimee toujours ma wax xale yi ni diw mi mooy kii mooy daan. Ñu naan sama yaay moom dafa xam làmb, man ko acca toog leen, kii mooy daan kii. Mais après noonu lay demee. Ñu naan sama yaay moom dafa dund làmb, man ko dama koo dund ba xam mbër yi, ku nekk xam naa sa phénomène ak li nga sañ sa sañ-sañ. Ama dafa am sañ-sañ. Waaw, loolu daf ma neex, dafa jàmbaare daal. Daf ma ne du daanu nag ba ma regretté si moom. Moom dafa jàmbaare, dama koo bëgg daal sama xol moom.
Am na solo.
Dëgg Yàlla.
Di ko jaajëfalaat bu baax a baax mbokk internet yi, mënul ñàkk mu nekk suñu yaay joo xamante ne ko du mu waxee rek, yaay ju jàmbaare joo xamante ne ñun xam nañ ci dara, bëgg njaboot te nekkul njabootam kese la bëgg. Boo ñëwee këram 18 heures 17 heures kër gi day fees dell. Mën nañu wax ne cere ji muy jaay yëpp ay doomam la koy may mbëri, moo dañ kenn ku nekk ku ñëw indaale benn laxasu cere. Loolu ñun leer nañu ndax am nañ ci témoin. Mu nekk nit koo xam te ne ku bëgg njaboot, nit ku baax, ku sincère ci njabootam. Di ko ñaanal jàmm rek, li mu sonn ci kër gi Yàlla na ko ci Yàlla defal barke. Yàlla ñu dem bañ koy muur muy dem màkk ndax mérito na ko. Mu toog galère ñu koy taalal ventilo mu toog ak ay tànkam. Wax dëgg Yàlla mérito na ko ndax âge bi mu toll ba tey di liggéey, buggul ay doomam dara ñu manqué dara. Kër gi boo fa ñëwee di nga lekk di nga naan, te ngir loolu ndimbal Yàlla suñu borom la, ci loxoom la ko jaar.
Di ko ñaanal Yàlla rek, Yàlla barkeel ko, Yàlla may ko wér ba njaboot gi di ko fay. Muy El Hadj mi nga xamante ni kon li mu wax rek mooy taaw bi nga xamante ni bëgg yaayam, bëgg ay njabootam, te loolu mën nañ cee def témoignage. Baye Ndiass, mention spéciale à lui, ndax fu mu toog daan sama yaay, sama yaay, sama yaay. Ama Dia deux pareillement, mu nekk koo xamante ni daal moo ko la ay njabootam kese, mais dafa njaboote ñëpp. Loolu xam nañ ci dara, te buñ ko waxul rek duñu gor di ko wax rek. Lan ngay tàggatoo?
Man daal li may tàggatoo, maa ngi gërëm Amad Dia, di ko gërëm, di ko sant, ndax tamit fecc liir bu neexee yaa jaa jàpp ca mbaggay, waaye moom mooy magu xale yi.
Mais yow dañu gis dangaa jël say waa kër yëpp, kenn ki Baye Ndiass Papa Dia la tuddee boppam, Usu tuddee boppam Ama Dia, mu mel comme si c'était que say waa kër yëpp nga jël dippee ko.
Ñoom ñoo ko defoon si ñoom. Déggu li ma la wax sànq, man la ñoom bu ñu bëree tey bay dem arène, Papa Dia moomu la ak Amad Dia. Loolu moom mën naa kaa fu ne, te boo leen laaj ma Papa Dia toog nañu, ma ne ko ñii bëgguma ñu bëri, mun leen meer bàyyi leen. Te bu déggee sama wax ji dina xam ne toog nañ ci salle bi, ma wax ko ko bëgguma ñii bëri, mu ne ma meer bàyyi leen, bu dee man rek bàyyi leen, ñoom ñoo leen ko ji. Man du ma sëkk jëf te du ma fàtte démb. Waaw, ñoom ñoo leen ko ji. Kon nag bu ñu demee tey ba mu tollu fii, dama leen koy fàttaliwaat ne rek ba léegi rek bu ñu leen déggee ci bëri, ñoom ñooñu ñoo tax. Ma di leen gërëm nag, di leen sant bu baax a baax a baax. Papa Dia, ma di leen sant fa ma leen jàppoon démb ba tey de maa ngi fa de, ndaxte Ama Dia bërka démb mu ngi fii si guddi gi, mu ngi fii toog. Keroog si open press bi ñëw na jox isu xaas bu bari si biir open press bi. Pourtant mënoon naa bàyyi, mënoon naa jàpp ba pare ba sonn mu bàyyi.
Daa baax.
Musuñoo bàyyi xale yi, jàpp na leen, def leen mag. Kii nag Abu Diallo, kooku moom dama koy ñaanal Yàlla bu baax a baax a baax a baax. Bala maa sant ñëpp kay, Abu Diallo moom dama ko bàyyi ak Yàlla. Abu Diallo mu ngi ca tubéy ja, Abu Diallo mu ngi ca tiset ci Baye Ndiass, Abu Diallo mu ngi ca entraînement, bàyyi liggéeyam yépp nag, def ni xale yi ñooy ay liggéeyam. Abu Diallo sax war na xëy sax xëyul ndax Baye Ndiass. Kon bon kooku te ba muy xale ba tey ci Elas jeer na, kenn daawul nangoo laal Elas ndax Abu Diallo bu waxee mu làkk ko ci ginnaawam. Kon boobu bëgg dafa yàgg. Xale yi dañoo am ay mag yoo xam ne sax juruma leen, ñu bëgg ma, bëgg xale yi, jox ma respect lool nag. Abu Diallo jox ma respect lool, jox ma cër lool, ba ma yëg ko ci sama yaram. Mu jàpp xale yi amee ku ciy bëre da ci sonn ba bëgg a dee. Ay waay waay, njaboot kuy sonn ci njabootam bëgg nga ko, bëgg nga ko bu baax. Kon nag maa ngi leen di ñaanal Yàlla gudd fan rek ak wér laa leen di ñaanal. Waaw, yal na Yàlla dem ba ñu xale yi di leen tuddee ay doom, teraanga bu ne am seen diggante. Sénégal yëpp maa ngi leen di ñaanal, leen gërëm, di leen sant. Sit yi nag moom mënuma leen fay, ndax ku siiw yéen a leen yéen a ko génnee. Kon Yàlla na Yàlla yàggal seen taxawaay bu baax a baax a baax. Mbaana siis, dégg naa li nga def yépp nag, dégg naa yaama remplacé di yaay Bandias, di yaay Amad Dia, ñaanal ko ba mu dem am ndam tey, waaye nga daw nga ndaw ndam li noonu, mënoon ngaa xaar ndam li nag. Mbaan siis jarbaatu paa bi la, démb ba mu déggee ni ñëw ma, dafa ñëw fii ñaanal ko, wisal ko ndox mu dem. Tànday Njaay, maa ngi lay gërëm di la sant, yaay yaayu xale yi, yaay tàntay xale yi, yaay seen yaay, moo fi nekkul rek yaa fi ne. Yal na la Yàlla yàggal sa taxawaay bu baax a baax a baax. Njaay jaata, def nga lu rafet, yal na la Yàlla fay sa xol, macha Allah, di gërëm ñëpp, macha Allah.
Ino kaynak yoon fa yirif jaga oxe na mota koore.
Yaay na